Nee na bokkut ak ñoom génération laaluñu.
Waaw.
Maman, lu tax ñun mënuñoo baax?
Déedéet, mënu leen ko de.
Loo ñuy digal ci loolu ñu soppeeku?
May revenir aat rek ci sama case de départ.
Oui.
Mooy ma wax ci valeur jigéen bu baax, jigéen bu référence. Mooy fulla ak fayda ak jom ak ngor ak personnalité ak manute. Fama ba léegi xale yaa ngi baax. Moom elle est très jeune.
Oui.
Elle est très jeune, c'est une jeune dame.
41 ans quand même.
Tollu ci jeeg bu ndaw. Doog dugg ci buntu àdduna pour savourer. Te du def xëy rek sotti. Na jaar jaar.
Dëgg la.
Fi jeeg ji jaar ba nekk tey au sommet, am na jaar-jaar boo xam li ma la wax ni tourbillon yu bari jaar na ci, mais nga di tekk dal googu mu dal, yar boobu mu yaru, sutura boobu mu àndal, ci génération yi la bokk. Parce que ñun ñoo bokk génération, même bu ñu leen magee wala ñu mën leen jur, waaye lu mën a doon fa ndox daan taa ba léegi boo demee fekk fa tepp tepp.
Dëgg la.
Jigéen ñi war du toog seen peggu nay rek la ñu yarle, ñu teel a jàng dëbb nokkas, teel a jàng togg, teel a xam nu ñuy togge, nu ñuy waxe ak nu ñuy doxe ak fu ñu jëm. Ah, am na ba léegi. Dafa fekk ne nag li yàqu ëpp li baax.
Malheureusement.
C'est dommage, li yàqu mu ëpp li baax. Te bari na koy roy loo xam ne royul la baax, day roy li xew.
Malheureusement. Dëgg ngi nii.
Parce que xew na, diw def na ko, diw def na ko, dama koy def.
Dëgg ngi nii.
Waaye am na ñoo xam ba léegi li xew bokkuñu ci. Ñu ngi leen teg fañ leen war a teg. Loolu mooy les vertus cardinales d'une femme. Yar ba, éducation de base, yaay ja. Moo tax man la sànq bi may tëj, ana yaay? Kan mooy yaay? Nga départ ca tànn ba. Parce que xale yi mag ñi dañ daan wax ku fortu jabar loo ca jël jël ko. Na loo xam boo ko bëggee dangay dem fa mu am nga seete ji ko fa, dangay dem fa mu am nga wute ko fa. Soo ko wutee indi ak lu mën a doon, dana am dara day rogalaat, dana am lu mu jël. Te dañu wax ne xale jigéen su màggee dëbb dëbb na ndeyam. Ñu jël ko yar ko teg ko fi ñu ko war a teg, def ci moom liñ ci war a def. Boo ko jëlee am ci la la gënal.
Bëggeel buy ñëw du tàggoo te dox daje day am.
Mais xam nga dox daje ba léegi mi ngi am. Am na ñoo xam ni ci daje la ñu gisee.
Waaye ñu ngi baax.
Ndax bu njëkk dañ daan wax sa dema seet doomu diw, wala ñu xaar ba guddi ñu fab sa doomu bàjjen wala sa doomu nijaay toog ko ci fas fëgg la indi la jox la ko nga yor ko. Ngir jot ci ay doom, ay mañirus yu mel ni yow, bu ëllëgee ñu mel ni la neex.
Dëgg la.
Mais léegi nag dox daje dafa am. Waaye ba léegi fii ñu toll nii may waxe yow nii ci l'an 2020 2023 jii, am na ay xale yu góor yoo xam ni duñu jël mukk ci làmbaatu, parce que am nañu kilifa.
Dëgg la.
L'autorité matu. Danga ko tàmbalee bàyyi xale yi ba ñuy ndaw, lu mu bëgg nga ànd ci ak moom. Boo ko joxee mu ne sànni ne bëgguma bi. Bu njëkk mag dañ daan dóor, jëlal foral nga for nga jël toog, demal nga toog. Jàngal la dëcc, jàngal la punition, du sévérité, du méchanceté, éducation la bi war a am.
Éducation.
Sa xamul yàlla waaye xam na yar. Jigéen ñi, góor ñi daan làmb seet kër nit ñu baax ñi ñu dugg fa takk fa jabar, ba léegi ñu ngi koy def. Jël xale bi jigéen mu woddu, pourtant dax naan amatul, jël ko mer na war a mel, fekk mu nekk une femme chaste, jigéen bu téye boppam. Pourtant ñu yàqu ëpp, waaye am nañu baax ba léegi. Nga ne damay jël jabar ki ma jël kat lu mu doon da koy jëndi, du togg du yàq, mënu ko. Ko man maa ngi koy def. Donte di liggéey ba wàcc jaar ca marché ba jënd la moo soxla, bu ñëwee sumeeku sangu taal, te mooy gàllaaj. Bareetul, waaye am na ñu koy def. Dangaa demul fa mu am nga wuti fa la am, dangaa def la la neex, te ku def la la neex nag loo ca góobe gar ko.
Payé.
Mais éducation yi ñuy waxtaanee, da ngay gis koo xam daf lay ne mama yaa ma tax a toog sama sëy, parce que ragal ba dafa daw dara fekk ko fa. Te boo muñul lu metti, boo lëggee bu dee neex du la fa fekk. Ñi nga fi dégg ñëpp muñ nañ ñàkk dépense ñu bari, muñ nañ ko.
Te weeruñu seeni borom kër.
Mu lu indi woon Doom yi baaxi ëllëg ya dañ daan toog ci biir kër gi ba jamono soppeeku ba ci kilifa diine yi. Parce que la taxoon ñuy dem di jëli ci kër dameel yaa teeñ yaa, dañ fa den jëli les vertus. Am ngor soo xam ne du daw, du bàyyi, du ragal. Sama yaay daan na wax ni sëy fit a koy def akum xel. Ragal du sëy. Am na guddi yoo xam boo ca toll boo ragalee da ngay daw, doo ko fa nekk mukk. Bu la waxee fii yaa nga jaar ba egsi fii, gis na des vertes et des pas mûres. De kono ku ne gis na ku ne te mënu woon a dem. Pourtant dara yeewu ko. Ana buum yi amul, mais dafa amoon ngor, am jom, indi fitwa, indi fula ja ak fayda ja, toog di xaar Yàlla, sama borom day fay.
Dëgg la.
Ne leen ko ñaan ñàkk boo jëndee am. Li Yàlla yor mayewu ko, da koy jaay, il faut mettre le prix. Lu ko jigéen di jënd nag
Ñu koy jëndi.
mooy xam ni sëy lu sama borom santaane la, jaamu Yàlla la. Ngay sëy parce que léegi sëy dañ ko yàq, indi ko ci matériel, indi ko ci convenance, te du convenance.
Kon sëy lan la?
Xam nga ngoro mooy convenance.
Sey.
Su ngeen di ngoro, ngoro fama convenance la.
Sey.
Ku ne seet li neex sa moroom, ma lay wax li la neex, nga may wax li la neex, di la bind li nga bëgg, nga may bind li ma bëgg. Mais bu sëy amee, c'est des exigences. Exigence mooy charte bi la teg nga war koo nangu. Am na ku mu ñàkk dépense, amu ko, waaye kenn xamu ko. Tey ku ci interroger sa yaay rek, am na guddi yoo xam moo réglé problème bi, te kenn bokku ci.
Dëgg la.
Boole kook sutura ak yar, parce que jëf ba pare boo ne ni jëf naa loolu amul sens, peine perdue la, nga yàq sa liggéey, doo ci am dara. Da ngay gis ku muñ na xari deret, góor gu may xat. Te xanaa xam ne góor na dimbali jigéen ci mu jur doom ju baax. Góor du nu yàcc, borom kër day am autorité. Góor day am autorité. Mais lu joxoon suñu papa yi valeur, suñu demee jàkka ji ba ñëw tollu fële à 10 mètres de la maison, bu daxaa demee nga xam papa ñëw, ñu ñëpp defarawaat.
Dëgg la.
Te du yónnee alerte, du yor yar, di dóore, mais am na lu mu imposé ci kër gi. Dafa dégg nday ja nangu indi teg ko fi, tànn choix ba ca nday ja war a jur doom yi. Ah, bu sa papa ñëwee, sa papa bëggul lii de, sa papa nangam, ku yarati sa doom bu mu la rey. Xam bari na torop, mën naa indi ay problème saa yu ñëwee indi coow. Ah, coow loo leen di defar.
Dëgg.
Ku ne tegul ci yoon nga jàdd. Kan mooy teg ci yoon? L'autorité. Buy autorité bàyyi bi ci biir kër gi am baat, te léegi góor amatul baat.
Góor ñi amatuñu baat.
Dangaa génn daje ki la neex, mu am teraanga, am nga am teraanga, ngeen def à part égale, muy def ngay def. Pour moom il se croit que lii muy def nii droit la bu ko war a may mu kaas lu ko neex. Waaye ñi liggéey bu ñaar séq ku ne def, te bu yàqoo ñu ni kii la, ki ñu koy def am na problème, moo ci responsabilité. Dama gis benn maire ma romb barki dem ci benn événement, mu xëcc somb bu ma ñëw, mun ma doom bàyyil jigéen ñi te nga wax góor ñi ñoo toj réew mi.
Dëgg la.
Mu ne la.
Bàyyi.
Bàyyil góor jigéen ñi te nga wax ci góor ñi ñoo toj réew mi.
Ok.
Ma ne ko xamul tax may wax jigéen ñi, coow li ñoom la dal. Waaw, da ngaa dégg ñu ni doom baayam, déedéet, doom ndeyam.
Góor ñi mat nañ ngeen dellu.
Waaye indiwuma ci yedd, maa ngi indi ci jigéen bi ñëw ci këram def li mu war a def, mat li mu doon, taxaw taxawaayam. Loo koy wax, danga koy respecté parce que mi ngi tegu ci yoon, danga koy bàyyi xel, danga koy jox cër, danga koy encouragé, di ko jàppale. Li kiy wax léegi, may sa jabar confiance ak am solo, parce que nit man nga jàng ñëw sa jëkkër man la jox poste, du la ko jox, du obligation, mais da ngay un homme ambitieux, un homme de vertu, góor bu am qualité, am loyauté, am taxawaay, mat la mu doon, doog a kaas say droit.
C'est important.
Moo tax autorité amatul, kenn joxatul bàyyi cëram, jigéen ñi respecté tul seen jëkkër, lu leen neex def. Am na nu fit, xale yi ñàkk nañu kersa, danañu tontu, rëy nañu làmmiñ te duñu xaar sa kàddu daanu. Te góor saa yëkkatee baatam nga ni pat rek mu yàddaat boppam, bu toogee ci fauteuil bi 5 minutes, am na làmmiñ de, waxuma ak moom de, te waxuma ak dof.
Maa la ko wax. Benn werante. Te loolu yéen xamu leen ko. Billaay wallaay.
Mais faama li war a am muy ñu wax jigéen ban rôle lay occupé, rôle bi muy occupé nag fi mu war a egg lan moo ko fay yóbbu. Am yar buñ ko.